Bi xam naa rek ngir tëj sax, su fekkee ne rek mën nga ñoo baaxee ay dénkaan yoo xam ne day jëm ci bépp jullit boo xam ne rek audio bi dina egg ci moom. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Kon xam naa ne dangay su mënee wàcc audio rek baaxee ñu dénkaane yooyu incha allah, ñu daal di tëjee foofu jotaay bi ba beneen. Barakallahu fiik.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, ñu ngi lay fay di ñaan Yàlla mu nangu ñaan yi ngeen ñaan te boole ñu ko. Xanaa fi ñuy tëjee rek mooy ay ndénkaan yoo xam ne day jëm ak i leeral yoo xam ne day jëm ci lii ñu doon waxtaanee, waaye ak ndénkaan yoo xam ne xëy na mën nañoo jëriñ ci sunu àdduna wala ci sunu àllaaxira. Li ci jiitu mooy bunt bu mel nii buñ koy waxtaanee ak yeneen bunt ci sharia, bu ñuy wax naan lii baax na, lii bon na, lii sax na, lii saxul, nit ki daa war a bàyyi xel ne dafa mel ne aljan dañ ne ko aljannaa ngi nii sa ndeyjoor, sawaraa ngi nii sa càmmooñ. Boo waxee lu jub yaa ngi jeng jëm côté aljanna, boo waxee lu dëng yaa ngi jeng jëm côté sawara. Kon lii buñ ciy wax du caagante ne bakkan lañ ciy waxee, waaye dañuy xam ne boo ci waxee lu jub lu Yàlla gërëm yaa nga jeng jëm côté aljanna, boo waxee lu dëng loo xamante ne Yàlla gërëmu ko yaa ngay jeng jëm côté sawara. Kon wax ji nga koy waxit du caagante ne dañuy bàyyi xel nit koo xam ne li ñuy wax dana ko neex, wala dañuy bàyyi xel nit koo xam ne li ñuy wax dana ko naqari. Waaye ngërëmal borom bi tabaraka wa taala dong la ñuy sàkku ci wax ji ñuy wax. Ku mu neex baax na, ku mu naqari it baax na, waaye liñ ci jublu rek mooy defar. Defar gi mooy lan? Mooy dëggug sunu borom gi leer ci ñëpp, ñun ñëpp ñu ànd tënku ci ngir yegg ci ngërëmal Yàlla. Waaye yi nga xamante ne day dox sunu digganteeg dëggug sunu borom gi, ñu mën koo wattandiku ngir mu bañ a nekk pakk sunu diggante ak ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñaareel bi mooy li tax bunt bi ñu doon waxtaane waxtaan ci am solo mooy ñu baree bari nag dañ cee jëlee ak réer, dañ cee jenge. Moo di ne ay jagle yoo xamante ne da nga naan nit Yàlla jagleel na ko lii, wala nit woote wu ne Yàlla jagleel na ma lii, te jagle yooyu benn amul firnde lu koy firndeel, wala jagle yooyu di wuuteeg sharia comme niñ ko doon leerale ci biir waxtaan wi. Mooy jagle daa war a am firnde wala mu bañ a wuuteeg sharia. Waaye bu dee jagle yi ñu lim yépp amu ci benn boo xamante ne wuutewul ak sharia, kooka bu boobaa du man maa koy dàq wala yow wala keneen, waaye sharia ko dàq. Bu boobaa nag bu fekkee ne jagle googu nag day jural nit ki ay pas-pas yoo xamante ne mën na koo yóbbee musiba, mooy mu fas ay kumpa yuy xew ci biir bàmmeel, jàpp ne ban bu ma bokkee ci yoon wii, bu ma duggee ci sama biir bàmmeel danaa nekk ci barzax boo xam ne nangam ak nangam ci xéewal laa fay am. Ñu ne la lan mooy firnde li? Nga ne Yàlla ko jagleel ki rëdd yoon wi, ki ko tër. Ñu ne waaw, googu jagle ndax Yàlla jàngaloon na ko sa, ndax yonent bi jàngaloon na ko saaba yi, te Yàlla nee na ko woon jottali leen li ma wàccee ci yow. Mu ne ah, loolu ngërëm, loolu Yàlla jagle la gu yàllay jox ku ko soob. Waaw, ndax Yàlla dana def jox ci coobareem jagle goo xam ne aw yiw la ci diine woo xam ne yonent jàngalu ko woon saaba yi, loolu sharia du ko nangu. Kon buntu la boo xamante ne ñu baree bari dañ cee sànkoo. Ëllëg yowmal qiyaama ak la fay xew, ñu ne la yoon wi boo ci tënkoo di def ki ko tër ni mu ko bëggee ci yoon wi, ay jagle la yoo xam ne dañ ko koy jox yow mi ci tënku, ëllëg yowmal qiyaama da ngay dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal. Lan mooy firnde li? Mu ne dañ koo jagleel ki nga xam ne moo tër yoon wi. Waaw, yiw wu rëy wii ndax yonent bi jàngaloon na ko saaba yi, ndax bokk na ci li nga xam ne Yàlla nee na ko woon jottali ko xeet wi? Boo nee ca la bokk, ndax jottali la leen ko, indi firnde. Boo nee bokku ca, kon lu ca bokkul rek bokkul ci diine ji. Kon lii lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Loolu ay tënk la yoo xam ne dañ koy jëlee ci liñ doon waxtaane ak am solo gum am solo. Waaye solo si mi ngi gën a feeñe ci ne ñu baree bari kon am nay pas-pas yu ñu fas wala ay pratique yu ñuy pratiquer yoo xam ne boo leen laajee ñu ne la lii ak jagle la gu ñu jagleel yoon wi, te la koy waral mooy jagle yooyu ñu leen gëmloo fekk Alxuraan ak sunna da koo dàq. Ñoom ñu jàpp ne ñi ngi ci aw yiw. Te borom bi tabaraka wa taala nee na ndax waxal gaa yi ne leen ndax duma leen wax xabaar ñi nga xam ne ñoo gën a perte ay jëf ci nit ñi, mooy ñi nga xamante ne li ñuy jëf lépp dafa wàcc yoon ba pare ñu jàpp ne ña nga ca yoon wa. Yàlla ñu ci Yàlla musal te musal leen ci.
Kon looloo tax waxtaane lii am na solo ngir képp koo xamante ne sa li ngay def ak li ngay bàyyi ak li nga yaakaar ci ay ngëneel, li nga fas ci ay ngëneel tey fii ci àdduna ak ci biir bàmmeel ak yawmal qiyaama, lépp loo xam ne saxul yonent bi jàngal ko saaba yi, bay boo nga wan ko gannaaw léegi balaa dee ñëw. Lu ko moy da nga ko rëccu, te bu boobaa dana fekk jëf wees. Rawatina bu fekkente ne ak yeete duggoon na ci sa biir nopp nga du moyu ko, bu boobaa moom amatoo lay ca kanamu borom bi tabaraka wa taala. Kon mbokk yi, li tax it mu am solo lii nga xamante ne moom lañ doon waxtaane, moo di ne gis buñ ci doon joxe misaal ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu baree bari yoon woowu ci la ñu jaare saxalal seen bopp ay jagle wala ay nit saxalal leen ko. Te muy bunt boo xam ne comme niñ ko waxee woon ci biir waxtaan wi, ku nekk mën na koo woote woo, moo tax ñi ko woote woot bari na. Waaye laaj bi samp foofu mooy lu tax saaba yi yaroo woon ci keppaaru yonent bi, yonent faatu bàyyi leen fi, woote woowuñ loolu. Kenn ci ñoom musul wax ne gis bi yonent bi ginnaaw bi yonent bi faatoo, musul wax ne gis naa yonent bi jahran, booba nelawuma, ginnaaw bi mu faatoo fii ci àdduna mu jox ma nangam ak nangam, wala mu wax ma nangam ak nangam. Maa ngi bàyyi xel nag yi nga xam ne solo nañ ko mu jëm ci Uthman Ibnu Affan ak yooyu yëpp maa ngi koy bàyyi xel. Kenn mësu ko wax ci saaba yi. Waaw, ñi nga xamante ne ñoo wax ne gis nañ yonent bi jahran ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo, mu wax leen wala mu jox leen ay yiw, ñooñu ndax dañoo féete kaw saaba yi ci mbaax? Bu dee ak mbaax mooy tax nit am loolu, benn. Ñaareel bi mooy ndax dañoo gën a am aajo ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu faatoo fii ci àdduna, mu jox leen wala mu wax leen, ndax dañoo gën a am aajo saaba yi ci gis yonent bi fii ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo? Déedéet. Ndax aajo ji ci saaba yi amoon moom damaa jàpp ne amul sax ku ko ci am. Saaba yi di xeex comme niñ ko waxee ginnaaw yonent bi, ñu baree bari seen bakkan rot ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fitna bi nga xamante ne moo dal ci seen kaw ñoom it ñu baree bari ñu rey leen, jullit ñi fitna bu rëy am. Kon ñooñu ñoom saaba yooyu yonent bi bàyyi gannaaw fitna boobu xew, ñoo gënoon a am aajo ci gis yonent alayhi salaatu wassalaam jahran, nga xam ne dañ koy gis comme nañ ko daan gisee laata muy faatu. Mu ne leen yéen ñi yéen a wàcc yoon, yéen ñi yéen a jaar yoon, jaar leen fii, bàyyi leen lii, def leen nii, jubbanti leen. Ñoom ñëpp daal di leen di teg yoon, jàmm daal di ne ñooy. Kon ñoo gënoon a am aajo ci gis yonent bi ginnaaw bi mu faatoo jahran, mu teg leen ci aw yoon alayhi salaatu wassalaam. Kon saaba yi bu dee ak mbaax mooy tax a gis yonent ginnaaw bi mu faatoo jahran, kuy amul mbaax ci xeet wi ñoo la ko ëppale. Bu dee am ci aajo ngir mu teg leen ci aw yoon wala mu jox leen wala mu wax leen, ñoo ci gënoon a am aajo comme niñ ko waxee. Su fekkente ne gis yonent jahran ginnaaw bi mu faatoo mu jox la dara nag loo xam ne aw yiw lay doon walay jariñ ëllëg yowmal qiyaama wala fii ci àdduna, looloo it saxaaba yi ñoo gënoon a xër ci am aw yiw wuy tukkee ci yonent. Kooku melu, kooku moom kenn du leen ci dab. Kon côté boo xool rek saxaaba yi ñoo ci gën a, te taxul woon ñu woote loola. Kon ana yow mi ko wootee fan nga ko teg? Bu dee mbaax la, saaba yee la ko ëppale. Bu dee am ci aajo, saaba yee la ko ëppale. Bu dee xër ci aw yiw, yonent yiw mu lay jox nga xër ci, saaba yee la gën a xër ci aw yiw, te loola amul. Mbokk yi, nañu delloo si sunu xel. Moo tax al imaamu Dahabi ci misaanul i'tidaal bi muy tarjamaal benn waay bu tudd ar-Rabi' Ibnu Mahmoud al-Mardini, daf koo xas, daf koo wax ay melokaan yu yéeme, ne kooku ku yées la, ku duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, wala boo ku indi aw duuru rëy la ci lislaam. Mu mel ne dañ ne ko lu mu def, mu daan ne moom dafa woote ne ànd naak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ànd googu mu ànd ak yonent bi, woote googu mu ko wootee, lu mu ca jublu mooy gis gu mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi nga xamante ne dañ ne dañoo gis yonent bi jahran ginnaaw bi mu faatoo, lu leen tàqaleeg saaba yi doon dund ak yonent bi laata muy faatu? Ku ànd ak yonent bi ñetti melokaan yii mooy daje ci yow, nga dajeeg moom, gëm ko, faatuwaale ngëm Yàlla gi. Ki ne gis naa yonent jahran booba nelawuma, kon gis na yonent comme na ko saaba yi gise woon. Kon moo tax ñi waajooju imam Zahabi di wax ne ku yées la, indi na aw duuru rëy, Dafa woote ne ànd naak yonent te ci gis yonent la ko teg. Kon nga gis ne xoola boroom xam-xami lislaam yi ni ñu jàppe woon loolu. Moo tax alxaafid Ibnu Xajar andi na lu mel, andi na wax ju rëy ci jëlee ko ci ki nga xamante ne mooy alqaadi Abu Bakr ibn al Arabi, naka noonu Mulla Ali Qaari wax na lu mel noonu, ne ñi nga xamee ne dañuy wax ne dañoo gis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu jox leen loo xam ne lu ñuy def la wala lu ñuy bàyyi, lu ñuy def la ngir am tuyaaba wala lu ñuy bàyyi ngir sàkku ca tuyaaba bañ a am bàkkaar. Nee na loolu boroom xam-xam yi dañoo boole ne munta nekk, dañoo booloo ni loola lu munta nekk la. Kon ijmaul ulama, booloo boroom xam-xam yi moo am ci nekk wax ne yonent jox na ma loo xam ne aw yiw la wuy jegeele nit ki Yàlla te jàngalu ko woon saaba yi ba muy dund, wala aw ay la wuy soreele nit ki Yàlla te jàngalu ko woon saaba yi ba muy dund. Loolu boroom xam-xam yi dañoo booloo ne loolu lu munta nekk la. Lii nag moo tax may wax mbokk yi toujours ne leen dem leen ak ñoom ci résultat bi, mooy ku wax ne damaa gis yonent wala muy woote ne am na ko gis yonent, na ko laaj ndax da koo joxam ndéet foofu na teere ji foofa. Ginnaaw nag bi mu mënee dàq ay waxam comme niñ ko waxee ci ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saaba yi ñoo ci gënoon a am aajo, ñoo ëpp ngëneel ci ku ko gis, te it ñoo gën a xër ci aw yiw bu dee aw yiw a tax. Yooyu mooy nga tegal leen ko ba ni gis googu kon ñi wax ne gis nañ ko wala boog gis gi ci boppam sharia du ko nangu jahran. Léegi nag nga wax ne nag dalay jox aw yiw nag, booba nag moom boroom xam-xam yëpp booloo nañ la loola lu mënta nekk la. Kon lii lu mat a bàyyi xel la. Moo tax kenn du nangul nit ak jagleem bu fekkente ne jagle gi dafa wuuteeg sharia. Benn ñaareel bi, kenn du nangul nit ak jagleem su fekkente ne jagle googee amul firnde, amul firnde bu fekkente ne dafa jëm ci loo, rawatina yi nga xamante ne dafa jëm ci loo xamante ne mbiri kumpa la. Kon lii lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala may dégg ak topp, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Kon dénkaan yi nga xamante ne moom la ñuy mujje mooy